Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barkatu. Nuyu nañ leen ku nekk ci turam ak santam, gërëm leen, sant leen ci topp bi nga xam ne yéen a koy topp seen chaîne YouTube bi di Bët Sénégal. Bët Sénégal di chaîne bi nga xam ne leen tax ko jóg lu dul dundu sénégalais yi ak li nga xam ne moo koy ñoŋal ci woon anam la ñu war a mën a def, moo xam ci làmmiñ ak ci soññe ba ñëpp déggoo nekk ci jàmm. Mbokk yi, ni nga ko gisee nii ca Mbour 4, mbir mu doy waar mbokk yi. Mbokk yi, ci wàllu xool ak ci wàllu gis, ndax lii rafet na? Mbokk yi, ay mag, ay ndaw, ay jigéen, ay góor, ay ati at, seeni ñaq, seeni doole, seeni coono yépp ñu dajale ko tabax ay kër, ñu fekk si leen di ko màbbal nii. Mbokk yi, na mel ni képp koo xam ne tey sénégalais ga, jëlal sa bopp mel ni yaay boroom kër yi. Mbokk yi, ndax li jekk na ci bët? Mbokk yi, ndax li jekk na ci ab réew? Réew bu ñu ne 95% de musulmans, di maanaam réew bu ñu ne li gën a bari ay jullit lañu. Mbokk yi, sax bu weesoo wàllu diine, ndax li jekk na ci réew guñ ne teraanga la? Ndax li bokk na ci ay doomi aadama war a dund ci àddina tey jëf lii seeni moroomi doomi aadama? Mbokk yi, lii su ma ko sañoon wala su ma ko ñemewoon, dama naan du yëfu nit. Nit ku am xol te sa xol di tooy, jur doom. Nit ku am xol am baay, am ndey. Nit ku am xol am jabar. Nit ku am xol am ay mbokk, warta mën a def lii, mbokk yi. Doomu aadama ni moom. Mbokk yi, di ngeen ma wax xëy na ñii nga xam ne ñoom lañu tëj seeni kër amuñu ay këyitu légal. Mu bëgg a xam ndax këyit yi nga xam ne mooy këyit yooyu ñuy bind te muy war a légal, ndax alxuraan la? Moonte bis bu Yàlla sàkk ñu bind fi këyit cib nasaraan, soppi ko ci neneen, ndax xëy na yenn ci ay kilifa mooy leen arrangé. Nañu bàyyi naan amuñu ay këyit. Këyit yooyu du alxuraan. Jëf jii ñuy jëf amul fenn foo xam ne mënees naa sukkandiku ci ay ñàkk këyit ba tax ngay def lii. Teg ci it, mbokk yi, ginnaaw kat nee nañu xëy na ñi amuñu ay këyit wala bokk waruñu faa tabax, kon lan moo taxoon ñoom kilifa yi ba ñii jël seeni biir ca ndorteel ba di jël seeni coono ak seeni ñaq ak seeni doole di door liggéey bi, waxuñu leen woon dakkal leen liggéey bi? Su doon ca jamono yi nga xam ne ca la ñu door liggéey bi dakkaloon nañ liggéey bi, xëy na mettit bi du am. Waaye mënuma comprendre, mbokk yi, ñu bàyyi leen ñu tabax seeni kër ba dëkk ak seeni njaboot, di leen toroxale nii ci kanamu àddina yépp. Nañ leen delloo si xel yi, nañ leen delloo si xel yi, ndax it yenn yi jaru ko. Ndax xëy na kii yor ndaraan bi tey def lii, mu ngi bëgg a fàtte ni moom it doomu aadama la ni doomu aadama yi muy toroxal. Mu ngi bëgg a fàtte ni kat ëllëg moom it ndog mën na koo dal. Te leen nag waralu ko moom borom ndaraan bii nga xam ne mooy def lii lu dul ay ordre, di maanaam ay ndigal yu bàyyi ko ci ay kilifaam. Ndax jar na ko, sëñ bi? Ndax jar na ko, sëñ bi? Yow mi joxe ndigal ngir ñu toj kër yi, ndax bi nga koy xalaat di ko def, yow it bi nga toogee ba gis image bi, ndax tëddati nga nelaw? Di ngeen ma baal, waaye dafa mel ni dafa am léegi ci Sénégal ñoo xam ne ay xolu xeer la ñu yor. Dafa mel ni Sénégal léegi dafa am ñoo xam ne ay xolu këriñ la ñu yor. Mënuma nangu doomu aadama ñu koy toroxale nii. Mënuma nangu doomu aadama ñu koy weeree nii. Njaboot gi ca biti, toj seeni kër, génne seeni bagaas ci kanamu àddina bi yépp, presse bi yépp taxaw, ñu teg ko fan ci ay amuñu këyit wala waruñu fee tabax. Àddina jarul lii. Ba tax na may wax ni kilifa yi fi nekk tey jii war nañoo xoolaat seen taxawaay, ndax it am na càggante gu bari goo xam ne mu ngi bëgg a am ci ñoom di yàqal baadoolo yi. Càggante googu weesuwul li nga xam ne mooy liggéey bi war ci wàllu am terrain, ci wàllu tabax, lépp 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 dafa nekk loo xam ne daanaka boobu ba léegi ci ay jafe-jafe rek la ñu nekk. Te ñenn rek ñoo ciy payer les pots cassés, mooy baadoolo yi nga xam ne dañu góorgóorlu ba am as tuut, commencé tabax, ñu daaneel seeni kër. Kon damay jàpp ni kilifa yi ñu jiite nañu xoolaat seen taxawaay, nañu xoolaat seen méthode de travail, mu ndax lii mënta wëy ci réew. Ay doomu aadama di tabax seeni kër, xamul leen nu ñu def bañ koy tabax, ñu koy toj nii, di leen toroxal, di leen génne ci biti. Dafa war a dakk ci Sénégal. Li may jeexalee nag mooy yow mi yor sab ndaraan, yor sab volant, di bës ci sa accélérateur, di bës ci say bouton, di jëmale ci kër jàmbur yi. Doomu aadama nga de, def nga ko tey ba àddina bi yëpp gis ko, waaye ëllëg mat naa sóor ndax ñi tax nga koy def wala li tax nga koy def, ndax jar na ko. Doomu aadama yi nga toroxal tey jii ba ñu génn ci mbedd mi, doomu aadama yi nga toroxal ba tey seeni rongoñ di tuuru, bu la jigee ma xam ne jàmbaar ga. Mbokk, ñu leen gërëm di leen sant. Mu nekkoon suñu xalaat jëm ci naqar gi nga xam ne tey jii mbokki Mbuurkat ñu ngi koy dundee. Ñu leen di masawu coono, ne leen Yàlla taxaw ci barki Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf. Seydina Mohamed.